Auzu billahi min asheytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zuriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq, di leen balu àq. Ñu dikk ak yéen ci waxi Sëriñ Tuuba jëme ci ñun. Sëriñ bi am na mag ñu mas a wax ne leen ba jàpp leen ne ajjana moom lu sotti la ba pare. Mag ña ne ko ahan kay Mbàkke. Mu ne leen déedéet. Dañ ne ku ci amoon ab tool, mu dem ba tool bu ëpp koy loxo, mu sàkku ndimbal ci ay mbokkam, ndax bu mbooloo mu ñëwee day toggi añ jox leen ñu lekk ba pare doog a dem ca tool ya, wala dañuy dem ca toole ba wàcc mu dugg leen a jox ay añ? Ñu ne ko Mbàkke, dañuy dem liggéeyi ca toole ba wàcc ñu dugg leen a jox ay añ. Mu ne akaza, noonu rek la. Sëriñ bi daana wax ne li ma leen di digal togg ko xiif la, bala ngeen cee mos ma mos ci ba pare. Ndigal jooju nag Sëñ Tuubaa daf naa wax naan lu ngeen gis muy ndigal lëndëmu fajar la, ci leer rek la jëm, waaye lu dul ndigal leeru timis la, ci lëndëm rek la jëm. Moom Sëriñ Tuubaa ci doomu Abdoulaye ji mu doon tax na saa su nekk lu ñuy waajal ngir ëllëg ci la dëkk ak ñun, di ñu ko leeralal, di ñu ko waxal, di ñu ko tombal ci fànn yu nekk. Mas naa laaj ñenn ci mag ñi ne leen baatub astaatan nu ngeen ko déggee? Ñu wax lañ ca xam. Sëriñ bi ne leen firin bi yépp mu ci siin gu tooy gi. Daal dina leen ñaata la leen di jox ci limu abajada? Ñu ne ko 1000 de Mbàkke lañ ci xam. Mu ne leen bis penc la leen di xamal te di leen ko misaal. Daal ne bu bis penc boobee jinne ak nit lépp lu Yàlla bind dara du ko wuute. Ne bu boobaa ay kuréel lañ koy def, kuréel bu ci nekk 1000 lay doon, 1000 bu ci nekk kenn ci am cetu génn ca 1000 ba tabbi aljana te du jaari safara. Waliyaasu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Mas naa dajale ñenn ci mag ñi itam, ñii mu teg leen ci penku, ñii ci sawu bi, ñii ci bët gànnaar, ñii ci bët saalum. Moom sëriñ bi mu toog ci digg ba, dal yaakaar la waa penku ne leen yéen waa penku yéen lay laaj, ana xiif lan ngeen dégg lu ko mën a faj? Kenn tontuwul. Mu laajaat leen ko, am ku jóg ne ko ñun de Mbàkke xiif xamuñu lenn lu ko mën a faj lu dul lekk. Mu laaj ko waa sawu ñu wax lool, waa bët gànnaar ñu wax lool, waa bët saalum it ñu wax lool. Mu wëlbatikuwaat ba jàkkaarloo penku bi, daal ne yéen waa penku laaj naa leen ana xiif lu ko mën a faj, ngeen ne xamu leen lenn lu ko mën a faj lu dul lekk. Yéen waa sawu na ko noon, yéen waa bët gànnaar na ko noon, yéen waa bët saalum it na ko noon. Ni mu leen wóore ne xiif dara mënu ko faj lu dul lekk, man miit xawma xiif lenn lu ko mën a faj lu dul lekk. Ni mu leen wóore nag ne xiif dara mënu ko faj lu dul lekk, na leen ni wóor ne mbugalum bàmmeel dara mënu koo fekk lu dul jaamu Yàlla. Daal ne man Sëriñ Tuubaa nag suñ borom daf ma rabbal mbalaanum sutura fii ci àdduna, ku ci nekk ku nekk mën nga cee sangu, waaye mbalaanum bàmmeel kenn ku ci nekk yaa koy rabbal sa bopp. Loolu dëppoog li suñu borom wax ci Alxuraan, wa an laysa lil insaani ila ma sha, ku nekk la nga jëf rek lañ lay fay sa biir bàmmeel.